Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi nuyu bokk yëpp, di leen ziar, di ñaanal Sëriñ Mamour Mbacké Mourtada, ginnaaw bu ñu siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñaanal ko, di siyaare Sëriñ Cheikh Amar ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi fii ci rajo bi, di ndokkeel mboolem ñiy topp ëtt bi ci weeru Ramadan wu tedd bi ñu dëgmal, ñaan suñu borom àggal ñu ci jàmm te defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci tey siréet bañ mën koo taxawe ni mu ko santaane, te lim ci digg lépp mu jotal ñu ci. Di nuyu baax nag sëriñ maam Cheikh Mbay ak sëriñ Xadim Jeng, di nuyu imaam Hassan Diouf ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi, ñaanal ñëpp jàmm. Fas yéene ñëw nag ci tontu laaj yi nga xam ne mbokk yi andi nañ ko fi. Ko muy wax ne ku woor ba digg bëccëg ñu samp ko butéel wala ñu jël ci moom deret ngir ay analyse, ndax day yàqu kooram? Waaw, samp butéel day yàqu koor moom. Koo xam dafa wér di ñu samp ko butéel, la des ci bëccëg ba sañ na ko lekk, bu weeru dee mu fay. Amma jël deret na moom, bu fekkee ne ragalut di xam ba tàggoog sagoom, xam ne daal wér-gu-yaram may na ko ñu mën a jël ci moom dara, du ko wàññi dara, su waa sañ dagan na jël gi dara dong du yàq koor gi, waaye samp bi te moom du yàq koor. Wallahu taala alam. Mbokk mi wax ne ku wooroon ba dog di waaji jot, mu daal di jàpp ne dog jot na, moom mu daal di dog, ne ndax kooram googu des na ko nangu? Waaw, fekkee daa juum day ba am bàkkaar, waaye nag bis boobu da koy fay, da koy fay, ndax ku dog te dog jotagut kooram yàqu na, dafa juubu. Te ci mazhab Malik ku juubu da ngay àggale bis bi te du tee nga fay ko, du am bàkkaar nag ndax tey ko, waaye day fay moom bis boobu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ñu ne ci bitim réew nga xam ne ay application la ñuy sukkandiku, léegi nag application day wuute ay minute, muy laaj ñooñu nu ñuy def. Waaw, li gën de mooy mu tànn ba ca gën a jamtal rek, bu dee dog la ba ca mujj wax dog muy sukkandiku ci booba, bu dee jàpp la ba njëkk a wax waxtu jàpp, loolu mooy li gën a wóor. Wallahu taala alam. Bi ci topp, mbokk mi day wax ne bi ñuy def transfert d'argent, di yónnee xaalis ci ay Wave ak Orange Money yu demee noonu, nee na moom bu nit doon leb 50 000, nee na bu ma ko yónnee xaalis bi dama ci fay 100 dërëm. Mu ne nag téeméer boobu ndax da koy perte wala waaja ko leb su koy fay da ko war a fayaale? Waaw, xam bu fekkee ne da nga juboo ci ki lay lebal, moom moo war a ñëw jël si xaalis bi ci dëgg-dëgg. Day mel ne kon bu fekkoonte ne daa yónnee ndaw jox ko paas, day mel ne loolu mooy tax taxawaay lii. Kon nag li jaadu woon mooy moom mi leb mu fay. Kon mu am soxla ñëw di la leb si, mënti déplacé ñëw it, day mel ne moo waroon a yónnee ndaw, moo waroon a yónnee ndaw jox ko paas. Kon day mel ne 100 dërëm yooyu ak taxawaay boobu la, kon moo ko war a joxe, moo ko war a joxe. Buy fayit comme moom la lebaloon, buy fayit moo war a ñëw fay si, ndax yow da nga koy dimbali rek, yow da nga koy dimbali nag, li nga koy lebal day ñëw jël si ko, bu fay jotee mu ñëw fay si la ko. Kon lu ñu ci mën a doon moom moo war a fay fere yi foofu, ndax moom mooy leb. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi laaj ne koo xam ne daa def luy tax kafaara war ko ci Ramadan, mu war a génne ay mudd, mu ne ndax mudd yooyu mën na koo dajale daf ko jox ko xaalis, ak ndax mën na koo jox mbokkam. Waaw, ci kafaara de dañuy wax ne ñam la ñu war a joxe. Ci mazhab Maalik moom ñam nga war a joxe. Bu dee kafaara benn bis yi la, ki mënta woor du joxe mudd, ñam la war a joxe. Bu doon koo xam ne weer yëpp la mënta woor nag, mën naa dajale weer yëpp joxe ko moom, ñu ngi toll ci ay mudd mu joxe ko. Bu dee koo xam ne daa def nag luy waral kafaara, mu war a leel 60 miskin, ku ne mu jox ko mudd, loola ñam lay doon. Bu dee fii ceeb lañ ko ndax mooy li not ci dundum nit ñi. Loolu nag mën na koo jox ndax du ay mbokkam, waaye loolu di ko jox kenn nit.
Ndax 60 nit ñi dañ ko jublu ci sariya. Waaw, 60 ñoo xam ne miskin lañ doon nag mën na leen ko jox. Bu doon nag koo xam ne ni ci jotu dafa maanaam dafa def luy waral fidyatu, lu mel ne dafa amee woon borob koor fayu ko ba Ramadan ñëw ba dellusiwaat, wala mu doon jigéen ju doon nàmpal ba tax mu dog kooram, ñooñu bu ñuy fay dañuy boole jotu. Moom nag bis yi toll na yi ñu war a woor la ñuy jot, yooyu moom mën nañ ko dajale nu toll jox ko kenn. Mën naa doon seen mbokk moo gën sax nag bu dee mbokk moo xam ne seen dund waru leen, waaye bu dee yi nga xam ne kafaara la nga xam ne 60 miskin la, loolu moom lim bi dañ ko soxla, faaw mu jox ko lim boobu, tey kenn ku ne ñam la lay jox. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi day wax ne waxtu yi ñu dëgmal Ramadan, koo xam ne nag docteur yi dañ ko wax ne ko yow mën a woor, sa woor wóorul, luy atteel. Waaw, loolu ñu ko wax bu wéree day woor wàcc na ko, ndax daa bokk ci sarti yi tax woor war nit nga mën a woor. Koo xam ne mënta woor ngir wéradi wala ngir ak magee, kooku woor wàcc na ko. Kooku nag sopp nañ ci moom muy lele bis yi ñu woor, bis bu ne mu joxe liibar ak xaaju genn waa liibar ci ceeb, luñ sopp la. Mën naa def bis set mu xëy joxe ko, bu ko neexee nekk ba weer wi yeex mu xam ñaata fan lañu woor, 29 wala fanweer, mu génne lu toll noonu ci ay mudd. Mën na ko jox ñi bokkut, mën na ko jox ñenn it. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi day wax ne dafa nit a ngi nii yor ñaari soxna yoo xam ne bokkuñ fi mu nekk, te kenn ku nekk fa mu nekk dafay liggéey, moom góor gi it day liggéey, waaye nag seen soxna si fa mu nekk foofu lay liggéeyee, la mu fay nekk mu ëpp ci nawet bi rek la fa dul ne lay nekk ci seen soxna si. Muy laaj nu ay yi war a demee. Waaw, ñaari soxna de ku ko yor da ngaa war a yemale seen diggante ci ay li ngay ne ci kenn ki lu toll noonu nga war a nekk ci ki ci des. Soxna si nag su ko teggee mu tegg ko, fekkee moom daal ki gën a néew lu muy ne fi moom nangu na borom kër bi di ëpp lu muy ne fële te lor amu ca, loolu la mbirama sañ na ko. Waaye su ko nanguwul nag wala lor fekk ko ci moom, du dagan ci góor gi muy gënale kenn ki nekk fi moom lu ëpp lu muy nekk feneen. Kon war naa fexe ba liñ fay nekk ñu tolloo, wala moom muy dem ak dikk. Su mënul loolu lépp nag nga xam ne yor ñaari soxna waru ko. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi wax ne sunu borom daa wax ci alxuraan ne dénk nañ nit muy rafetal jëme ci ay waajuram. Nee na jamono ji ne waajur yu bari bu doom ji amee alal daal ñu gërëm ko ak nu mën a mel ak lu mu sikk sikk, bu amul alal nag ak nu mën a mel ci mbaax kenn du ko gërëm. Muy laaj lu ci jamono ji mel noonu lu ci war a nekk taxawaay jullit, waaye mu taxaw fi mu war a taxaw. Moom doom ji li ko war bu amut it li ko war ci waajuram ci wormaal ak bëgg fonk ak taxaw kem kat na ko def. Suñ ko gërëmut Yàlla dana ko gërëm. Nit ki moom liñ ko laaj mooy na def li mu war a def. Ña ko war a gërëm buñ ko gërëmut it Yàlla mi moom ñëpp te digle moom dina ko gërëm, te ngërëmul Yàlla ëpp solo lépp. Kon nuñ mën a mel rek ak doxin bu ñu mën a doxee moom na fexe ba li ko war mu di ko def. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi wax ne nit koo xam ne dafa yor keesu daayira, nee na mooy jël xaalis moo koy dajal moo koy boole, léeg-léeg nag mu ne mu leb ci loo xam ne waaye daayira bi yëguñ ko, ndax dara man saa buy teg natt nee na yéene waala ci fay bor bi. Loolu mu def moo jaaduwul. Alal duñ la dénk amoo sañ-sañ di ca leb te ña ko dénk ña la ko dénk yëguñ ko, dëgganut ci ab jullit luñ ko dénk mu di ko leb, moom dëgganut. Te saa yu fay jot daa war a fay, xëy na di dugal ak di ci dugal dara lépp lu dul war. Li war am daal mooy saa bu ko ña ko dénk soxlaa na andi alal ji jox leen, waaye leb ci moom dëgganut ci moom. Te it bu ko defee war na koo jéggalu ndax loolu ab bàkkaar la. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi ne am na ci bitim réew ñoo xam ne fa ñuy liggéeyee day am ay neexal wala ay bon yu leen jox yoo xam ne bu demee ci marché yi mën fa jënd. Muy laaj atte muy loolu kuñ ko jox, loolu ak may la, bokk na ci li gën a dagan ñu may la. Nit koo xam ne da ngay liggéey ci moom muy def lay lekk bëgg xëy na nga gën a góorgóorlu ci liggéey bi tax muy jël alal di la neexal, loolu la may la, loolu may nag sañ nga ko jël bu dellu dagan. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp mbokk mi wax ne bind alxuraan di ko juutal ndax dagan na.
Alxuraan boo ko jutalee nekk ci Alxuraan, Alxuraan ni ko Yàlla bindee noonu lañ ko war di bindee, ni mu toftaloo noonu lañ ko war toftalee, kenn suñu ko bindee neneen. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne ku ne bitim réew, nee na dëkk yooyu nag dëkki lislaam, waaye ña fa nekk ci xam-xamu biddiw yi la ñuy sukkandiku di wax ne bis sàngam la ñu war, bis sàngam la ñu wari, wala sax ñu sukkandiku ci réew mel ne Arabie Saoudite. Muy laaj ba xam ku ne foofu noo war a def. Waaw, bu fekkee ne réew ma day ñuy seenu weer am na fa, bu dee Europe moom bari na lool ñu fay seenu weer di ko gis, nga fexe ba di jaxasoo ñooñu. Xam naa fi ay groupe yoo xam ne ñu bare bari dañ ci réewi Europe yi, di ay taalibe di ay jullit, dañuy seenu weer di ko gis, di ko tasaa, di ko yëgle. Su ma nee fexe ba bokk ci ñooña, boobaa dana xam weer yi feeñee mu xam, feeñul mu xam. Bu nekkee foo xam nag amul kenn ku mën a jotal nag, te fa mu nekk weer du fa feeñ, kenn ku fa seen weer néew fa, suwaa na xool réewum lislaam mi ko gën a jege, dëkk bi mu nekk na xool réewum lislaam mi ko gën a jege, mu sukkandiku ci ñoom. Waaye fépp foo xam ne nag weer mën na fekk ñoom, li war mooy ñu def yitte ci di seen weer yi. Te ñu bari ci ñoo ñu nekk ci Europe wax nañ ne moom bari na ci dëkk yoo xam ne weer dañ fay seenu di ko gis. Waaye li gën nag mooy moom mu fexe ba ñooñu noonu mu jokkoo ak ñoom, moo xam ne yi day dem ci jumaa yi gëstu leen, du bokk ci groupe ya, lu xew ci weer mu yëg ko, su war jotee mën a war, bu war jotee mën a wari, loolu mooy li gën. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp, mbokk mi wax ne jamono yéen toll ku bëgg a génne asaka xaalis fan la nisaab bi toll? Waaw, nisaab bi xam nga dañ ko doon xool ci or, waaye jamono yi ñu toll nag dafa mel ne or moom ni mu yéegee dafa bari lool. Bu dee fii ci Sénégal daanaka 7 million day tegal jëm 8 asaka door a war nit. Xaalis bi it mel na ne léegi yéeg na, bu njëkk dafa néewoon lool ba nga xam ne li ngay amu tolloog nisaab daanaka dum koom, waaye léegi si nag daanaka jege na 1 million, moo tax manis na koo xool ci xaalis. Kon barab bi nit ki nekk rek nekk ci Sénégal, bu waxtu asaka jotee na laaj tëgg yi xaalis piir, xaalis gal bu raxul dara, gramme bi ñaata lay jar, mu multiplier ko 595, lu mu ko jox mu xam ne mat na nisaab. Su amee ci alal lu toll noonu mu denc ko at génne ko asaka. Wallahu taala alam. Li ci topp, mbokk mi wax ne lan mooy waral kafaara, lan mooy tax nit kafaara di ko war? Waaw, kafaara da ay daan la yu sharia di teg nit koo xam ne bu defee benn ci kafaara da koy war, waaye nag ci Ramadan la, ci biir weeru koor wi. Bu doon woor geneen koor gu bokkut Ramadan, kafaara du ci war. Kafaara gi ñuy wax ni ci biir Ramadan rek lay am. Mooy nit koo xam ne dafa yëkkati yéene, daa woor ba digg bëccëg daal mu fas ci xolam ne wooratut, ndax yéene ci la koor di fasoo. Ku mabbu yéene ji it koor ga yàqu na, donte lekkul naanut, su boobaa it koor ga yàqu na, day kafaara, day fay bis booba noppi kafaara. Naka noonu ku lekk te tey ko, wala mu naan te tey ko, naan goo xam ne ci gémmiñ la jaare nag, waxuñ ndox muñ sotti ci bakkan wala ay nopp, waaye bu jaare ci gémmiñ moo tax ñuy wax. Bu dee ci yeneen bunt la jaar nag, fay rek moo ci war, waaye kafaara du ci war. Wala mu génne man yu te tey ko, il faut ci ay cëram ba génne man yu te tey ko, wala mu jaxasoog soxnaam. Juróom mbir yooyu la, mooy mabbu yéene ji, wala lekk, wala naan, wala jaxasoog soxnaam, wala génne man yu, loo xam ne moo ko jublu. Juróom yi bu mu ci def te tey ko, jublu ci xotti war mooy Ramadan, koor ga yàqu na, dana fay bis ba, dana kafaara. Kafaara gi nag mooy 60 miskin ku ne mu leel la jox la mudd, wala mu woor ñaari weer yoo xam ne da koy toftale, ñaari weer lu ko ci neex mu def ko. Wallahu taala alam. Laaj bi ci topp te moo ci mujj, mbokk mi laaj ban dëkk la sëriñ bi woore woon te amut lu mu joxe muurum koor, mu taalif ak xasida, ak xasida ko gan la. Loolu de ci tukki ba ca Gabon la. Sëñ Moussa Ka tudd ne ca Bafali xasida gum tënki xuruuf yi qad aflaha man tazakka. Wallahu taala alam.